Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yu tedd yi ni seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel te di leen balu ak di ñaan buur bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Ñuy jiital ci nuyu bi ak ziyaara bi nag Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murit, di yokk ñaan Yàlla mu may ko fan wu gudd loolu ànd ak wér-gu-yaram. Di nuyu ak a ziar mboolem njabootuk Serigne Alioune Diouf Lambaye gépp, bàyyi wuñu kenn. Bu ngeen jàkkaarloo ak mbooloo mi nag, war a xam ni bis bu màgg la, bis bu rëy la, bisub dajale addiya ji nga xamee ni at mu jot njabootu ko Serigne Alioune Diouf Lambaye dañu koy amal, muy addiya ji war a bàyyikoo ci kër Serigne Alioune Diouf Lambaye jëm ci Xaadimu Rasul. Fii ñu teew tey nag di kër Serigne Ahmadou Diouf, Serigne Ahmadou Diouf, xalifa Serigne Modou Diouf Lambaye, mu woote yemoo ak 4 fan ci weeru mars 2023 ci kër gi ci Touba 28. Ni ngeen jàkkaarloo ak mbooloo mi, ñu bàyyi ko fu nekk, waa Lambaay, waa Bawal, waa Ñiibi, taalibe yi bàyyi ko fu nekk ñëw wuy ci Serigne Ahmadou Diouf, xalifa Serigne Modou Diouf Lambaye, ndax ku ne xam na ni mosu leen a woo ci lenn dul ci Yàlla, mosu leen a woo ci lenn ci lu dul liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Moo tax mu ànd ak rakam yépp, mboolem ñi nga xamee ni ñoom la bokkal Serigne Modou Diouf Lambaye, muy ñu góor ñi, muy ñu jigéen ñi, muy njabootuk boppam, ñoom ñëpp teew ànd ak moom. Mu nekkan mobilisation exceptionnelle, ndax ku xam Lambaye xam seen diggante ak Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, waaye ku xam Serigne Ahmadou Diouf xam xemmemteef gi nga xamee ni si moom la am te ndeka jekk ci la nekk ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bi nga xamee ni ci nag taalibe yi yendoo nañoo ziar ba ngoon, boole ceeteem xéewal yi ba ci tàkkusaan gi, ñu dajale addiye ji seenu ko njàmbaar ak seenu pëseef ci teewaayu mboolem njabootuk Serigne Modou Diouf Lambaye. Dajale nañu lu tollook 8 million ak 100 000, muy 8 500 000 francs. Looloo tem Serigne Ahmadou Diouf fas yéene ko yëkkati jébbal ko njabootuk Serigne Alioune Diouf Lambaye, ndax ku ne xam na ni njabootuk Serigne Alioune Diouf Lambaye benn bopp la, ñoom ñëpp benn lañu. Ñu dajale fas yéene jël addiya jooju jébbal ko nga xamante ci moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Khadima Rasoul. Ginnaaw loolu nag, Serigne Ahmadou Diouf yëkkati na ay kàddu daggi taalibe yi, ñaax leen, delloowaat leen ci li nga xamante ci moo ñu fa ne te bàyyi ñu fi, muy jaamu Yàlla ak liggéeyal Cheikh Bamba Khadima Rasoul. Kon ñu teewlu déglu Serigne Ahmadou Diouf, xalifa Serigne Modou Diouf Lambaye.
Sëñ te du mujj nan xam li nu am te jàpp ab taalibe bu mu àgg ak yàgg ko àggal comme yées ci suufeel wooy fa dajee boo tax mu suufeel noonu. Kon nag nanu xam ne kenn du suñu nawle lu waa ko Seex Ibra yi rek duñu yendal, duñu fanaan te bonal ku ne ña nga ca lu ne ña nga ca, ña nga ca ndogu yi, ña nga ca buuma, ña nga ca ak yi, ña nga ca lépp lu Sëriñ Tuubaa bëgg rek bëgg suñu dara tey, ndax xew yëpp dana gaañ. Bërki dimbu lañ jógee Kaolack, lu ne def nañu. Bërki bi laa jóge Mbal, lu ne def nañu. Mbaambee ña ngay waaj, gisoo fi kenn tey ji, ndax day fa bu yow ci baatam ba du ci mën a génn. Dëkk yi kenn ku ne ma ngay def, dëkk bu ne ngay waaj dañuy def. Kon koo fi gisul mu yónni la mu am di waajal la mu bokk ci nawleem, loola nañ ci bàyyi xel bu baax, nan góorgóorlu bu baax. Lii nu am nag bay juru borom ngërëm jur Sëriñ Tuubaa yar ko moom jikko yooyu su ko Sëriñ Tuubaa yar woon, Sëriñ Aliou juru ko jikko yooyu bu ko lamb mën a ànd ak ku ne. Dañu daa wax ne Sëriñ Mor suur mu naawetoo ba nawet ba wàcc, boo ñibbee kenn dutul mën a nax. Kon ku ñàkkam xel amul ci kër gi, ku amul fulla amul ci kër gi, ku xamul li mu doon amul, kuy topp bànneex a bakkanam am na fi. Waaye nag loolu mën naa jëkk, waaye amul. Nan góorgóorlu bu baax, jàppoo fonk addiye, fonkante ci bokk, tey jaamu Yàlla, te dooni taalibe bi, dooni murit.
Bañ a fooyee suñu bopp. Képp koo xam ne da laa raw kat, lam la rawee ba mu koy jëf, yaa nga toog mbaa nga tëdd nelaw mbaa nga ne ci leneen. Kon nan góorgóorlu bu baax. Jamono ji nag xat na, métti na, kenn ku ci nag xam na ko, waaye nit ñi góorgóorlu lu ko mën a am, waaye Yàlla ba ko baax. Nan góorgóorlu bu baax. Kon nag li fi dongo yi dajale ab lim la, kenn sañu koo xeeb, ndax am na ci ñu lañ ma jox, xam naa ne amuñu ko, mënuñu ko, sëriñ bi rek leen ñor. Paas bi leen indi képp, am na ñuy amuñu. Ki ma gisut du ma ko yedd, ki néew lee du ma ko yàq. Damay xam ne Sëriñ Tuubaa ëppal na ko loolu ba man maanaam toll nag la mën a jëf. Laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Lépp loo xam ne ab jaam Yàlla tegu ko loolu. Kon noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo noonu, yéen a ko gisandoo noonu. Ñuy jéggalu bu baax a baax nag. Liggéey bi nekkan noonu, muy dajale addiya bi nga xamee ni Serigne Ahmadou Diouf, xalifa Serigne Modou Diouf Lambaye, moo ko àndan ak mboolem njabootu ko Serigne Alioune Diouf Lambaye, di kër goo xamee ni si ndigal yàgg na faa tàbbi, waaye yàgg nañu faa jëfe ndigal, di kër goo xamee ni si xamuñu lenn lu dul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di kër goo xamee ni si la ñu xam mooy liggéey ak jaamu buur bi subhaanahu wa taala. Képp ku fi nekkal Serigne Touba, ñu ànd ak yow liggéeyub Serigne Touba bi. Kon liggéey bi ma ngi noonu, njabootu Serigne Modou Diouf ma ngi noonu, waaye njabootu Serigne Alioune Diouf Lambaye ñoo ngi noonu. Mooy addiya ji nga xamee si moom lañ jëmalee ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul di Serigne Mountakha. Ñuy yokk ñaanal Serigne Ahmadou Diouf, Yàlla may ko fan wu gudd loolu ànd ak wér-gu-yaram, ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba mu liggéey ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aliou Diouf Bawal seen malaatu jànga. Aliou Diouf Bawal seen malaatu jànga.
Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.